Rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci sant Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yi seetaan yépp ci As-Samadiyya TV. Am mbégte ñëwaat ak yéen nag ci sunu jataay bii nga xam ne dañ ciy waxtaane ahadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy am ci télévision As-Samadiyya. Tey nag dañuy wéy ak yéen ci xadis bañ nekkoon, te mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Kon tey man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu moom lañuy jël, muy xadis boo xam ni muttafaqun alayhi la, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Muy xadis boo xam ne day xëcc nit ñi, di leen pousser jëm ci tedd ngay jikko yi, di ñaaxe, di sonne, di fàtte àq, di fàttali xàqi dëkkandoo ci moroomum dëkkandoo. Ñu xam di xam ne xàqi dëkkandoo lu màgg la, ndax suñ borom da ko lënkale ak gëm Yàlla ak gëm bis pénc. Kon loolu day wane importance bi mu am. Kon war na ci ab jullit mu rafetal jëm ci dëkkandoom, muy nemmeeku dëkkandoom te bañ a lor dëkkandoom, du ci wax, du ci jëf. Kon teral dëkkandoo jikko la ju am solo, te xadis bi moom lay jàngale. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na teral dëkkandoom. Teral dëkkandoom nag mën naa am ci di dem këram di ko seeti, wala di ko woo mu ñëw sa kër nga di ko teral. Teral dëkkandoo mën naa am nga dem di seeti sa dëkkandoo, di ko seeti bu feebaree, di ko jox àddiya, di ko jox kado, bañ a ñaawal jëmale ci moom, bañ koo lor. Waaye nag bokk na ci teral dëkkandoo, su amee mbégte nga ànd ak moom mbégte ma, su amee naqar nga ànd ak moom naqar wa. Dëkkandoo nag ñetti xaaj la: dëkkandoo boo xam ni day jullit ba noppi di sa mbokk, ak dëkkandoo boo xam ne nii moom itam àqi dëkkandoo la am ba noppi di ab jullit, kooku am na ñaari àq ci yow. Ak dëkkandoo boo xam ne benn àq la am ci yow, mooy dëkkandoo boo xam ni yéen a dëkk waaye bokku leen diini. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko gëm Yàlla, gëm bis penc, na teral dëkkandoom. Ay hadis yeneen rot na di tere lor dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa caay-caay ak say jal-jal say dëkkandoo mucc ñu ci, doo dugg àjjana. Ñëw nañ ci yonent bi ne ko diw de day woor bëccëg, guddi gi ma fanaanee naafila, waaye day lor dëkkandoom. Yonent bi ne kooko manqué sawara. Ñu ne ko ah, moom de danay julli de saraxe di nangam, waaye ñu ne ko diw de moom julleem bëriwul, farata rek lay julli yem ca, saraxeem it bëriwul, waaye du lor ay dëkkandoom, may na leen jàmm, di leen teral. Mu ne leen kooku ma nga àjjana. Kon ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na teral dëkkandoom. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, bu mu lor dëkkandoom. Xadis bi ñëw na ci riwaay yoo xam ne noonu la: bul lor sa dëkkandoo. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na nga teral sa dëkkandoo. Kon xadis bi teral dëkkandoo lay jàngale. Yonent bi nee na Jibril dañu di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo moroomum dëkkandoom dana ko donn. Kon xadis bi xadis bu am solo la. Dëkkandoo nag ñaari xeetu dëkkandoo ñu am. Am na dëkkandoo boo xam ne zahir la, mooy ki nga dëkkal nii, waaye am na dëkkandoo yoo xam ne doo leen gis, lu mel ne Raqib ak Xatiid say dëkkandoo leen. Dee leen teral ci bañ a mooy Yàlla, dee leen teral ci ñu bañ a bind ay bàkkaar, wala boo defee bàkkaar nga gaaw tuub. Waaye am na juróom benn malaaka yoo xam ne ñoom itam ñi ngi ànd ak yow, malaaka sa kanam, malaaka sa ginnaaw, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, mooy malaaka yi lay wattu ak malaaka yi nga xam ne dañuy wutante ci yow guddeeg bëccëg. Ñooñu ñëpp na nga leen teral. Kon xàqi dëkkandoo, teral sa dëkkandoo, bañ a lor sa dëkkandoo, rafetal jëm ci sa dëkkandoo, loolee moom la xaddis bi di jàngale. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.